Ci kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, xalif général des Mourides, Sëriñ Jéeli Mbàkke ibnu Sëriñ Abdoulahad Mbàkke, Sëriñ Sidi Omar Mbàkke, xalifa Sëriñ Mbàkke Omar, mboolem njabootug Sëriñ Mbàkke Omar góor ak jigéen, ak mboolem njabootug Sëriñ Mbàkke Soxna, Sëriñ Abdoulaye Diop, chef de village sub Kër Demba, monsieur Cheikh Ndiaye, maire de la commune de Kell Gueye, Sëriñ Abdoulahad Mbàkke ibnu Sëriñ Mbàkke Omar ci Kër Demba, ak mboolem waa daairatu Miftaahu Nasri bu Touba Kër Demba, ñoo am mbégte di leen yëgal bis ba ñu baaxoo daje di ca sant Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul, di ca defaaleel ay ñaan seen maam, seen sëriñ, seen soppe Sëriñ Assane Ndiaye ma fekki woon Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul njaareem, jébbal ko boppam, liggéeyal ko ba làq ay ngërëm. Sëriñ bi yebalaat ko mu dellusiwaat Kër Demba, ànd ak bokki jullit yi ak bokki taalibe ya, di wéyee ndigali sëriñ bi, di joxe addiya. Yal na ko saa borom dolli ay ngërëm ak leer. Bis ba it daañu ca fàttaliku mboolem bokki jullit ak bokki taalibe ya fekk baax Kër Demba te suñ borom dogal ñu wàcc ab liggéey. Ñu jàpp ko nag samedi 30 fan ci weeru décembre 2023 ca Kër Demba. Bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraanul karim ci njiitul Sëriñ Sidi Mbàkke ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Omar. 12 heures daañu àndandoo dem siyaare ji bërëbub Sëriñ Assane Ndiaye, ñaanal ko, ñaanal mboolem jullit ya dawlu te tëdd ci armeel ya. Bu ñu dellu siwaatee ci kër gi, 14 heures dañuy julli bernde. Tàkkusaan ca la ñuy def conférence bu mag ba, al imam Sëriñ Ndaraw Gassama mooy def waxtaan wa. Bu ñu noppee julli timis, julli gee, njàngum xasiida ma Sëriñ Baye Talla Gueye ak ñam baaxoo àndal ñoo koy tàmbali. Waa daairatu Sikrullah Baye Fall yi ñoo koy àggale ba ñu noddu fajar. Sant, soññee, ñaan dal di yeweeku. Ñu ngi koy yëgal njabootu Xaadimu Rasuul, seexi yoon wi, mboolem ñi fekk baax Kër Demba ak li ko wër, mboolem waa Kër Bumi, waa Kër Mbaalo, mboolem waa Kil Gueye, mboolem waa Par Cissé, waa Ndeween ak waa Bël Gueye, dëkk yi wër Kër Demba, jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wala rëy ak am ji jàmm yi. Cheikh Assane Ndiaye de daa la xas wuti aw yiw, boole xam-xam, xel ak cosaan ya ñu daa naw, doxee njàmbur Jurbel ba muy joxe boppam Sëriñ Tuubaa ngir askanam bari ay ndam. Bamba nag géeju mbambu lan la guddul fer, ku ko may ndox mu fay ko dex yu ko xëy wër. Sëñ Assane Ndiaye yitteem ju ñëw, rafetum xel, am jom ak jom, jàmbaare may na ko ay pal. Cheikh Assane Ndiaye saadix ba moo bari ay ndam, sariix ak sunna ak ndigal musu ko jam. Cheikh Assane Ndiaye saadix du sonn du wàcc, kuy dagaan barke ak ngërëm ya du dàcc. Cheikh Assane Ndiaye na buur bi dolli ko aw yiw, ngërëm ak taaxi jànn kër ya di yoy kaw. Cheikh Assane Ndiaye bisam bi waaju ca dem wér nañu ful wërsëg ak fanam bu mu gis lor. La qualité fait la différence.